Mbokk yi, ñoo ngi fii si marché Soxna Faty Niang nekk si Touba si syndicat. Guddik samedi ak dimanche ñu ngi njort ni gang bi nga xamante ni ñoo demoon bu soobee si poste de santé ba attaqué ko, ñoom ñoo fi jaar. Tey nag ñoo noon fii def fi benn reportage, laaj mbooleem ñi fi liggéeyi, ñu firndeel ni kat lu tolloo ko 20 place dañ ko dajji si guddi googu noonu, attaqué également gardien bi. Dañuy tàmbalee si gardien bi, laaj ko mbir mi nu mu demee, ñu soog a ñëwaat si yeneen cantine yi.
Waaw, maa doon gardien, waaw.
Ban heure la gars yi ñëw?
Gars yi ay 3 heures, 4 heures lañu.
Ñëwee nun def?
Ba ñëwee fekk man dama doon tourné, ñëw tourné ba pare. Heure boobu ma dina daldi ñëw toog ci banc bi. Ba ma toogee ci banc bi ba pare, ñoom ñu ñëw, ñu kii ma escorté ma, ñoom juróomi nit. Léegi ñu génne jaas, ñu ne ma indi sa xaalis. Ma ne leen man yoruma xaalis, man gardien la fii la. Ñu ne ana borom bitik? Ma ne bitik man maa ko moom, waaye man gardien la. Ñu ne man yow dangay fen, génneel xaalis bi. Fii la ñu ma core benn jaas bi. Ba ñu core benn, ma ne leen man yoruma xaalis, ñu daldi dolliwaat, ñu ngi may cor ay jaas, cor beneen.
Yére bi nga solo?
Waaw, yére bii laa solo.
Bi la coree jaas yi après?
Léegi noo daggut.
Lu tax?
Daggut, dama ànd ak gàllaay moo tax. Sama tul moo ko Léegi benn pare, léegi ñu olimee ma fete, ñu génn ay fete, ñu olimee ma, ñu ne ma léegi bu xaalis bi génn dañ lay rey.
Léegi après nun def?
Waaw, ma ne ko léegi di ngeen may rey, waaye man duma génn xaalis, man xaalis man yoruma ko. Ñu ne ma yor nga xaalis, génneel xaalis. Ma daldi, ñu daldi jug taxaw. Ba ma jógee ma taxaw, ñu olimee kii taxaw, daldi ma olimee fetel bi, keneen taxaw ci palanteer ma olimee ma fetel bi. Mu ne ma génneel xaalis, ma ne ko man yoruma xaalis.
Ñoom yeewuñu la?
Waaw, yeewuñu ma. Am kenn ci moom kooku la daldi ko lakk pol, mu ne ko léegi bàyyil kii, mu ne ko acci o. Keneen ki nag léegi mu dellu ba jaasi bi ci kii am ci mbaram. Mu daal di ne génn fetel la, mu jàkk la, mu ne ma xaalis wala nga faatu. Wax na ko man dinaa faatu, waaye man yoruma xaalis.
Dañ doon lakk?
Waaw, dañ doon lakk. Lakk nañ ay pël, lakk nañ ay olof, lakk nañ ay séeréer. Waaw, 15 nit lañ.
Léegi après bi ñu jógee ci yow nun def?
Waaw, bi ñu jógee ci man, léegi ñu jël sama soow bi, ñu daal di def njaar ñaari siwo, ñu daal di naan ba pare. Bi léegi bi ñu toogee fi 10 nit yi toog fi, juróom yeneen yi toog foofu, ñu daal di naan. Bi ñu naan ba pare, kenn ki joxoñ ma fetel bi, mu yor ma 36, mu joxoñ ma ko, mu ne ma léegi boo ñu dabee dañu lay rey. Ma ne ko man kay duma leen dab.
Su ma la déggee, sàcc yi dañu ñëw sàcc ba pare jël sa soow njaar ko naan.
Waaw, ba ñu ko jëlee, ñu daal di ma léegi olimé, léegi ñoom ñeneen ñi ñu daal di dow. Léegi benn siwo ba njaar bi sax dañ ko yóbbaale. Léegi ba ñu dal di dow, kenn ki des ci man, kooku olimé ma fetel bi, mu ne ma boo ñu toppee dañu lay rey. Ma ne ko man duma leen topp, li leen topp mu ngi ñëw ci yéen, waaye man duma leen topp. Arrière di arrière di dow ba mu toll ci place ba waa ji cantine bi di jaay, léegi mu dal di dow. Ba mu dowee, man itam ma dal di jóg. Ba ma jógee, ma dem ba ci paftaan fi ñu doon def seen programme, ma ñëw foofu for foofu benn portable. Benn portable moom ma jox ko kii, ma jox ko Amadou.
Ok, da nga fay fàtte après portable. Portable boobu fan ngeen jàpp ni foofu la war a jógee?
Portable bi ñu ne Mbusoobe, fi ñu jóge woon Mbusoobe ci pharmacie fi ñu ñëwoon. Waaw, foofu lañ njëkkee.
Fuñ la mënti fekk ak la bépp say taxaay dóor la génne la jam ngay góor mbaa aja li ëpp na sikki ma lakkandoo dëgg la làkku ci bayaa ji xaar ku romb nga gor foog ci lépp lu mu yor yokk ko coono ak naqar gën gaa lor agresseur amoo xol.
Ba tey mbokk yi, si wàllub li nga xamante ni moo am fii muy vol, attaque bu doy waar, lu tolloog 20 cantine fii si marché Soxna Faty Niang, yóbbu fi aussi xaalis bu takku. Kenn nga ni yor butigam, moom mbir mi da koo dépassé, amoon lu dul bëtam ngir jooy, parce que tamit mënu koo faje fenn. Xale bu ndaw di daan dooleem, tey ñëw def ko lu nu mel ba moo waral muy nag araftu nekkat ñoom bëggu ñoo fajal seen bopp, waaye nag trop c'est trop.
Sama bopp bu tekkiwul dara dugg ci àll bi bëgg koo yàqal. Man nag waxuma sama bopp quoi, man garaawut, mais pour ñu def ko ñeneen ñi pour mu jàll, non, loolu na arrêté. Mais du sama bopp quoi, du pour man. Mais nag mën naa def ni ñoom, ah, mën naa def ni ñoom, te dara dina ma koo def parce que am naa doole ji te am naa xel mi, mais lu nekk dafa am.
Tëjee nag mbokk yi reportage bi ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ngi fii si biir marché bi, doon ay kilifa, doon ay acteur, doon ay jaaykat. Ñoom it yëkkati nañ seen kàddu, wax nañu ni lu ni mel bu amee.
Kenn mënu see génne ñàkk courant. Poto bii ngeen di gis nii dafa daanu depuis des mois. Senelec deful benn effort. Ñoom nag ñu ngi koy ñaawlu, jàpp nañu ni bu courant amoon lii du am.
Déclaré nañ ko Senelec, Senelec ñëw na ba agsi fi ba xool ko demaat. Te poto bi moom moo jox ko marché bi yëpp courant. Nga xam ne fi ne marché bi am na ci place yoo xam sax amatul courant, du dee lampe moom benn lampe tàkkatu.
Place bi dafa bokk ci place Babacar Nguer la, moom la ndaj fii mii ak Abdoulaye Diop mi mu jàkkaarlool. Am na yeneen place yu nekkaat ci biir yoo xam ne dañ ko dem nañ police nag ba def déclaration bi.
Waaw, maa moom bitig bi.
Ñoom dañ fay jaar wala?
Man fekkuma leen fi nekk. Mais bu ma ñëwee laa fekk ñu daaj bunt yi. Gis nga kànnaar yi ma lay won nii, moom laa tëje woon. Moom laa tëje woon, dañ ko daaj. So.
Waaw. Bi ñu ñëwee lu ñu jël?
Biñ ñëwee jël nañ fi xaalis bi fi nekkoon ak ay téléphone. Jël boisson bi nekk ci frigo bi, jël téléphone yi ñu fi fekk.
Kilifa yi ñu jàppale nu comme ni ko Dieng waxee léegi. Jàppale gi nag mën na jaaree ci maire bi, ndax maire bi moo mu jaaree ci même moom mu yóbbu ko ci sous-préfet, sous-préfet bi yóbbu ko ci préfet, préfet yóbbu ko ci gouverneur, gouverneur yóbbu ko ci kilifa gi jiite réew mi muy Macky Sall.
Ni ñu ko waxee woon mbokk yi, dañ koy firndeel. Après tout juste danoo dem Mbusoobe si poste de santé bi, mu won nu portable bi nga xamante ni moom la groupe boobu noonu gang bi fàtte woon si marché bi. Moo nekk nii, portable baa ngi nii, beneen portable bi moo ngi nii. Donc bandi yi wala gang bi, bi ñu defee seen ñaawteef, dañ fa fàtte portable ñaar la, beneen bi benn baa ngi nii, beneen bi moo ngi nii. Ñun nag ñoo noonu fii si poste de santé bi, ñu wan nu portable yi, borom jot na si bi mu demee police.
Dëkk bi tàkk na jëppee, li ñoo ko gisandoo, waa dëkk bi tàkk na.
Mu nekkoon seen reportage bi ñu amaloon fii si marché Soxna Faty Niang.
Partagé ko ndax ñu bari jot ci, te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.